Publicité bi de.
Dégg nga, patriote yi ñoom sa publicité la ñuy wër.
Non, machine bi dafa ma xaw a sori tey, dama xaw a jàpp quoi. Te yow dama la namm, dama laa gëj a gis sax.
Yow kay yaa raar, yow yaa raar. Ñëpp sonal ma su may def plateau, ñu naa ma ana borom publicité bi, ana borom publicité bi. Yónnee woon naa la message.
Nga topp foire bi di mel ne Senghor Junior di naaw rek. Ku ko invité happy birthday sax mu jël suñu avion bi. Ziare naa leen.
Ma mel ni Sonko Junior, ma mel ni Senghor Junior.
Billahi, moom xanaa xamoon ne ay happy birthday rek la doon dem fi.
Yaa ngi ci président Diomaye encore.
Ah, Yàlla xam na ne ay joyeux anniversaire jaral na ko taal suñu avion bi. Ziare naa leen, bàyyi leen si jàmm bu baax a baax.
Léegi Ku muy souhaité ji joyeux anniversaire bay jël avion?
Bàyyi leen si jàmm. Ku am anniversaire kay, boo ko woowee mu dem fi mu toll nii. Waaye temps yi moom ñoo ko ñett, moo tax ñëwut a dem fenn. Instant bi moom li may wax rek, di rafetlu seen waxtaan bu baax a baax, ah. Di rafetlu intervention yi di wax. Xam nga, maa ngi dégg léegi soxna soosu mu naan oto yi balaa muy ñëw dañ cee war a def communication. Gis nga soxna si, Sénégal toll na foo xam ne jërul communication, defal lu yenu maanaa rek mooy communiquer boppam. Ñun soxlaatuñu explication. Réew mi li ko tardeel, réew mi alinéa moo ko tardeel, article 50 ak alinéa.
Bi humble, baal ma, sa micro bi te teel téléphone bi bu baax. Allo?
Waa, xaaral.
Waaw, foog naa dafa takk casque.
Waaw, yéen a ngi may dégg bu baax?
Waaw, laa ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, dama ne xam nga réew mi fi mu toll nii soxlawut looy def rek, jëlul explication. Defal li yanu maanaa ci suñuy bët ak li nga waxoon rek mu expliqué, loolu mooy expliqué boppam. Mais Sénégal li ko tardeel mooy article 50 ak 21 ak alinéa 2. Loolu moo tardeel réew mi. Fu réew mi toll, alinéa ak conjugation ay verbe moo ñu sonal. Conjugué verbe, réew mi yëpp tubaab yee ko sànq. Ka la gën a neexi tubaab moo sànq réew mi, jërul explication.
Ki nekk ci plateau bi daal neexi tubaab de, daal lii dictionnaire bi yëpp guux ko ñëw.
Wala xoolal, keroog laa ko yóbbante Maam Jaara Fam, ma ne ko boo demee neel Anta Babacar ne ko heure bu taxawee ne c'est-à-dire je pense que xamal ne dañuy tiit, suñ fit yi danaan rëf rëf. Loolu moo ñu tardeel. Ku bëgg loolu, ku koy def rek dañ lay daw. Kon man li may wax rek mooy jërul explication. El Malick dafa arrogant parce que booy assumer moom, bu amee lu muy assumer ne dem Jolof, bu fa amee xar mu jaay ko, doog a ñëw assumer. Fii booy assumer da ngay assumer sa alal wala sa alali waajur, mais alalu sénégalais yi amul loo ci assumer. Beneen bi ci des, li mu def a gën a garaaw, recruter ay nit ngir ñu di ko layal ci internet bi, loolu amul njariñ. El Malick booy yu baree bari mi ngi leen di fay salaire te liggéeyuñ dara, ndax lan? Bëgg ku koy neexal. Maa ko wax. Beneen bi ci des mooy na xam ne ñun ñëpp ami bañ. Gis nga 32 ans jërul jaay, 32 ans ree yu neex, ree yu neex taxul ñu fal fi nit. Na liggéey te bàyyi caaxaanam. Beneen bi nga xam ne bi ne moom laa bëggoon a wax te ma war cee ñëw mooy Ajuma Saw, gis naa ko bakkanam boobu di mel ne mbote, boppam bi mel ne malkam mandi yu mu génn naan ñun Pastef dafa namm président Diomaye parce que il faut mu ñëw. Senghor Junior kenn namm ko. Pastef amatul, sonkiste moom moo fi am fi mu toll nii. Ñun ñëpp ay sonkiste lañ. Réew mi amatul Pastef.
Tàng naa sax.
Leneen li nga xam ne bi ne moom laa ci bëgg a wax mooy toog muy dox dañ ko doon xeex, waaye fi mu toll nii toog muy dox mi ngi ci seen président bi. Demul, yónneewul, tukkeetul, saafante wut ak askan wi, bindatul, génnatul, waxatul. Toog muy dox ci la nekk fi mu toll nii. Joms nekkatul ci lenn ci lu nit ñi xam, ci toog muy dox la nekk, liggéeyul.
Waxoo ci
Ndax barki dem gis nañ, barki dem gis naa ko ci la, gis naa ko ci la.
Président Diomaye rek mooy tax ngay yëg te dañoo am sujet, bàyyi li ngay def.
Waa, yaa déglu rek, déglu rek. Man damay laal fépp parce que damay boole li ci semaine bi yëpp ma wax. Barki démb mi ngi woon ci live bi di tapoter, di partager. Mais nag man li ma ciy wax mooy Seydina Ousmane moom moo ñu tooñ, moom mi fekk ancien chroniqueur mu jox ko réew mi, koo xam ne da doon wuti abonné naan tapoter leen, cliquer leen rek ngeen may ñu ko. Ku doon ñaani abonné nag ko boo ko joxee réew da koy yàq.
Damay dem de.
Benn dégg, non, c'est li may wax nii, c'est sérieux de, Yàlla xam na ko. Keroog ci discours à la nation bi nee na 120, 121 ambulance nee na la dig Sénégal ci ay at. Yow imagine toi 18 millions d'habitants nga dénk leen cent, nga dig leen 121 ambulance. Nañ waxante dëgg, kooku amul vision, kooku mënta yorum néeg. Te buñ fàtte ni te li may wax rek, élection koo xam ne bii ne sa waajur wóoluwu la pour dénk la juróom-ñaari kër. Élection 2022 Ndiaga Niang waajuram PS la doon supporter PS. Kon koo xam ne bii ne sa waajur wóoluwu la ci juróom-ñaari kër ngir dénk la ko, boo ko joxee réew sànq. El Malick nag li ma ciy wax ak député yëpp nag laa ko yemale, mooy dañuy caaxaan képp ci li fi newoon ci lañ nekk. Oto 50 millions mënu koo layal ci réew moo xam ne da ngaa wax nit ñi ngir ñu takk seen biir. Jaaykatu caaf, jaaykatu beñe bi, ku nekk dajale 10 dërëmam di jox. Ousmane Sonko ñëw ci diaspora bi laaj leen xaalis ñu jox ko.
Dañoo cotiser, Dañoo cotiser.
Mu mat 450 milliards. Yaa ngi dégg? Ah.
Dañoo cotiser.
Dañoo cotiser, ñun ñëpp joxe suñu xaalis ba noppi. Yow nga ñëw naan Atop 50 millions da nga koy layal. Ma gis ay may mun a buso ku nekk naan sunu xaalis la. Ñoom dañoo am xaalis. Réew mi balaa ngaa gis politicien bu xamadi bu réew rek mu taxaw di wax ci alalu askan wi naan sunu alal la, wala man maa ko assumé, wala man maa ko joxe. Fii amoo leen, fii amoo leen. Yéen ay surga ngeen ci kaw ba ci suuf, yéen ñëpp ay surga ngeen. Moo tax man li may wax sénégalais yëpp ne leen bis ni ki tey nan kenn nekkatu fi ab parti, ñun ñëpp ay sonkiste lañ. Moo fi des as néew suñu yaakaar juñ ko wékk, ndax moom gis nañ ne lim ñu digoon mi ngi ci, mi ngi góorgóorlu ci kem kàttanam lim man, mi ngi koy góorgóorlu. Kon El Malick Ndiaye ci ak caaxaan la nekk fu mu toll di si. Ñun soxlawul ay bëñ yu weex, li ñu soxla mooy kuy liggéey. Explication yi muy expliqué di woo média yi jëru ko. Li mu def mënut a fexe fexe ba layal ko. Réew moo nekk quatrième au sol, au sol la nekk, xuma au sol, nga ñëw nit ñi di takk seen biir. Yaa ngi dégg, nit ñi takk seen biir, ngay jënd oto 50 millions di jënd oto di ko laq-laqal, kooku amul foo ko mën a layale. Beneen bi ci topp may ñëw ci Guy Marius Sagna, moom it na bàyyi yi mu nekk te bàyyi tappale bi. Moom 10 % yi ñuy laaj pour cotiser, nanguut a cotiser. Moom nanguut ko laal salaire am ba noppi naan day ñaxtu. Moom nanguwut ko laal salaire am, li muy am CEDEAO, li muy am fépp, nanguwut ko ko laal. Guy Marius Sagna mooy nit koo xam ne mën naa génn di war nit ñi ne day ñaxtu, te moom lépp loo xam ne bii ne privilège la bu mu am, nanguwut ko ko laal. Sénégal li fi nekk ay caaxaan dong la. Li ñu digoon amu fi, rupture amu fi. Fi mu doon li fi am mooy continuité. Yow jël sunu xaalis di ko fayee boru ñoo xam ne ñu ko lekk te nappaajee neen ko ay jeeg. Loolu pour lan la? Fu nga ko teg?
Waa coupé.
Ah, loolu tegu ko fenn. Kon maa ngi jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jaa ngeen jëf.
Ba suba.